Wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya baada, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudaahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak moroom ma, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaye du nu fàtte mukk sant ki nu fi indi bàyyi nu fi, muy sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Di ko sant te di ko gërëm te di ko dollee nangul, di ko dollee nangul. Moom day moo nu defal lépp lin mënta ñàkk. Yi nuy lor it moom lañ ci xaar mu fegal nu ko. Di sàkku ci ñoom, di sàkku ci moom suñ boroom mu bañ noo topp ci sunu aadami yëtu, ndax moom mi nu bind waxal na boppam ne amunu solo. Ku Yàlla ne amoo solo nag, sooy boo nangu rek. Waaye gannaaw moom noonu la ko xame, wóor na ma ne kon dana jàpp ne lu nu def lu ne ak ñàkk solo la, waaye du yab ko, du yab ko. Waaye bu nu yeesalaatee sunu cant ak sunu wéeru ak sunu sukkandiku ak sunu yaakaar ci sunu borom, faaw dananu dollee ñaanal ndam ki mu wóolu yónnee ko ci jaam ñi, muy Seyduna Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Ñu ngi koy ñaanal ci sunu boroom mu yokk ko ndam. Yàlla mi koy bàkk, santaane ñu bàkk ko, Yàlla na nu yombalal bàkk ga te nangul nu ko buñ ko defee ba noppi. Ndax nee nañ lenn rek nga mën a defandoo ak Yàlla, muy julli ci yonent bi. Looy defandoo ak Yàlla nag, loola war nga am rafetu njort ci ne woyofut ci suñ boroom, te moo ne mi ngi koy def, santaane nañ képp ku gëm Yàlla nga def ko. Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi, sallu alayhi wa sallimu taslima. Mbokk yi, ñi ngi ci njeexteel at, ñi ngi ci njeexteel at, at moo xam ne at mu fi yàgg la, muy dat bii nga xam ne moom la ñuy tuddee weeru tubaab, te tubaab tenewuñu ci, ñoog tubaab a ci yem. Comme ni ñuy waxe weeru wolof, wolof moomu ko, da koo bokk ku nit. Loolu mën nañ ko tudde datub lislaam, muy weeru hijriya, ndax jullit yi ñoo daje waxtaan, seet ci seeni xew-xew, jël ci ab bis muy gàddaay ak yonente bi, di ci dëppale seeni xew-xew. Kon loolu ñoo ko moom, jullit yoo ko moom, waaye wolof dong moomu ko. Waaye dat bee ñu tuddee tubaab, date grégorienne, am na ñu ci jiitu tubaab yi, tubaab yi defuñ ci dara. Waaye nag mbokk yi, boo ci man di jël, ñun kat ay jullit lañ, waaye dat bii lañ gën a xam de. Ñu baree bari néewaa na nga gis ku la laaj weeru tubaab, weeru wolof rek. Xam naa xañ na li ci xaalis bi di tasaaroo xañ na moo tax. Waaye boo ci man di jàpp rek, jàppal ne boo amee at, boo amee at, at Yàlla wutaloon ne moom ngay am ci kaw suuf, wàññi ko na benn at. At ya Yàlla wut ku ne ci ñun, mbokk yi, mbokk yi, aw fan du gudd du gàtt, du yokk du wàññeeku. Isaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaxdimuun. Yàlla nee na ku sa dem jot nga dem. Benn feebar mënulaa yóbbu te sa dem jotut, waaye kenn mënul fay bàyyi bu sa dem jotee. Kon dem waxtu la am, bis la am, heure la am. Bu jotee, bu la fekkoon nga ne cocc it wér lool bari, mooy àdduna sépp wër la di la aar, fa malaaka may jaar ba jël sa ruu, kenn du ko xam. Loolu la Yàlla dogal te noonu la ko doxale, kenn mënu ci dara. Waaye nag mbooleem at yi nga fi gis nag, jullit yi dañuy feete seen at mu yees, tubaab yi dañuy feete seen at mu yees, chinois yi ak ñeneen ñu man ñi nga xam ne am nañ ay at, ay dat yu ñu wutal seen bopp. Ku ci am benn at rek Da nga ko feete, waaye ndax nan koy feetee na lañ ko waroon a feetoo? Sénégal jàpp nañ ne ab jullit wërta feetu ci feet yii ñuy def ci weeru tubaab. Ak lan mooy feetu ci lislaam? Dañu bëgg bala ngaa tere dara nga laaj loola lu mu ak nuñ ko tërale ak ya ca diine bañ ak yam ca nangu nga seet. Waroo tëb tëb tere dara. Waxam naa ko fi, danaa ko waxaat. Mbooleem xeeti fo yi ñuy def, koo gis mu tëb tëb na fa sàngam dafa araam, teggi na yoon wa. Fa sàngam daa araam, loolu teggi yoon weesuwu ko. Poma dangaa war a génne ya ca sariya tere. Bu ñu baree nga jàpp ne kon poma bakoo moo gën, bàyyi ko moo gën. Po mu nekk bu ñu lépp lu nit ki def, pratique bu nit di def, boo ca dindee ya ca sariya tere, sariya dana ko nangu. Dafa am nag Sénégal ñun ay po yu ñuy def yoo xam ne la ca sariya tere boo ko dindee kenn dootu ko def, kenn dootu ko mën a liggéeye, kenn dootu ci mën a wut dara. Mbooleem fo yi ñu fiy def, jullit nag dafa war a fexe ba muy datu jullit bi, muy date grégorienne bi, muy liñ tudd fii weeru tubaab. Mbokk yi, loo ci sukkandiku bu amee at rek, jàppal ne sa dund at ya Yàlla dogaloon nga di ko am ci suuf, at wàññi ko na ci. Mbokk yi, ku ne xam na ne loolu ku ko def, ku koy def, loolu la ñuy wax muhaasaba. Dañoo war a muhaasaba suñ bopp, dañoo war a samp suñ bis pénc bala nu fay jóge. At mu jot defalal sa bopp ab xayma. Xam nga mbokk yi, daaw soriwut. Daaw lu nit gàtt gàtt xel fàttaliku nga daaw ak ren. Décembre daaw nga seet diggante daaw ak ren yi nga fi def tam wóor la ne lii Yàlla gërëmu la ci, nga tuub ko, dogo ci bañ ko defaat. Loolu mooy muhasabatu nafs. Nit ki daa war di ko def périodiquement, par weer, par at, lu mu sori sori par at, ndax boo jëlee lu ëpp at day ëpp. Par weer baax na. Weer wu jàll wu ne nga seet weer wi lan laa ci def lu gën ak lu gën a gën ak lu yées ak lu yées a yées. La nga ko war a bàyyi nga xam ko, dogo ci ba ko. La nga ko war a saxal mu wóor leen tuyaab la lay jural, nga yokk ko. Loolu mooy muhaasabatu nafsi, seet sa bopp, maanaam topp sa tànki bopp fa nga jaar, nga seet ba xam fu ne loo fay wut lu gërëm loo Yàlla la wala lu ko gërëm loo wut, ak ya nga cay bàyyi ak ya nga cay continuer di ko wéyal. Mbokk yi, dañoo war a xam ne muy décembre muy tamxarit, ñaar yooyu ñooyam ci Yàlla, ay weer rekk lañ, ay dat la yoo xam nit a dem ba soxla ko wut ko. Waaye la ci yitteel sunu borom mooy na ci nit kay mel. Mbokk yi, danañ woote gàmm, def fee ab baas, dem fa di fa xaxaloo, di jaxasoo góor ak jigéen, di fa wax baati bokkaale, ba bu gàmm gi jàllee ay bàkkaar lañu fay jële, te gàmm lañu woote de. Waaye bu fekkente ne jàpp nga at sàngam, at ma jeex, nga wut sa thème boo xam ne jariñ na jullit yi, thème bu dëppook jamono, woo boroom xam-xam mu woo nit ñi ñu daje fa waxtaane seen diine, nga def ko décembre ak nga def ko gàmm la lislaam yemale. Ndax lépp jàngale diine la, lépp xayma say jëf la, lépp topp say tànk la ba xam fi nga jaaroon, foo war a jaarale wala foo war a teggi. Mbokk yi, ñi fi mas a jaar ñëpp texe, texe defe naa baatu texe moom ñëpp a ko xam. Ñi fi mas a jaar ñëpp am mujj gu rafet. La leen ko may mooy lu ñu dugal seen loxo lu nekk danañ seet ba xam ngërëmul Yàllaa ca ne wala déet. Du ñu dugal mukk seen loxo ci loo xam ne mënuñ caa amee ngërëmul Yàlla. Waaye loo xam ne maanaam ci weneen waxin, ab jullit wërte wuyu wooteb seytaane, dafa war a wuy ji wooteb Seydina Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Bu yonente bi wootee daal, dawal dawal. Boo demee na nga xam ne yonente bi moo woote. Ña woote ci turu yonente, buñ demee ba dugal ci leneen, yow mi nga xam ne yonente moo la yëkkati woon, sempeekul ndànk dellu ci sa yitte. Loolooy fulla, loolooy fayda. Sëñ Tuubaa nee woon na ku am néegub ndey am néegub baay, Faaw da nga ami mbokk. Waaye man de saa mbokk mu ne na nga xam ne la nga baaxle dong laay nangu ñu bokk. La nga baaxle. Lu baax rek a jara toppandoo, lu baax a jara roy. Loolu mooy diine lislaam. Jullit bi weer yépp la war a fogaru, weer yépp la war a waaj, weer yépp la war a pare. Pare pour lan? Pare pour wuyu ji suñ borom. Ndax faaw mbokk yi woote bi Yàlla baa ngi ñëw te xamuñu kañ lay wàcc ci ñun. Dégg ni daaw ku ne ci ñun ñii xam na koo xam ne mi ngi fi woon. Ku ne ci ñun xam na koo xam ne ngeen daaw mi ngi fi. Jàmm ak salaam, dara dalu ko. Ku ko ne woon déwén du la fekk, mu laaj la foo ko teg. Waaye dem na bu yàgg. Ku mën a doon nag, muy man muy keneen, bis boobu mbokk yi war nañ koy teg ci sunu, war nañ koy bàyyi ci sunu xel. Dee jërul ragal, dañ ko war a waajal. Loo xam ne yow boo fi yàggee sa mbokk ya nga xam ñëpp dañ koy def kenn par kenn. Sa baay da ngay jekki ci ko ak mu dem, sa waajur wu jigéen, sa baay, sa yaay maanaam, say mag, say nijaay, say mbokk yi la gën a jege, say kilifa di dem par kenn. Mbokk yi, ku la ragal loo, ku fexe ba nga ragal dee, kooku dalaa tax a tardé, parce que boo ko ragalee doo ko fàggu, doo ko waajal. Jullit daa war da fexe ba fu mu toll yi bàyyi xel suñu borom, di ko ragal. Nay weeru gàmmu, waxoon naa ko, danaa ko waxaat, mbooleem li ñuy def ñun jullit dañoo war a fexe ba mu jullite. Mbokk yi, suñ bis yi ñu gën a fonk ñun, bis yi nga xam bisi lislaam la, ab jullit dana ci def lu naqari Yàlla. Ah, nu ngeen gisee ki nga xam ne ganu màggal moo tax mu yeexe waxtu julli? Ganu màggal, màggal jot na, gan ñi bari, yow yaa ngi ne ci seen biir di lijjanti, di toppatoo, la ngay def baax na de, waaye bu waxtu Yàlla yu jotee moomatoo ko. Waxtu Yàlla bu jotee moomatoo ko. Te it xanaa sa xel daal di mu Sëñ Tuubaa ba muy julli ci géej gi, ah, la muy def bu doon nitu kese ba kanam xañ na ci, waaye diglépp sunu borom moo ko ko jaral. Kon danoo war a doon jullit te nuru ko. Magum jëm la muy wuyoo da ko war a nuru. Ki nga xam ne julli baatub muslim lay wuyoo, gàmmoog décembre ak feet bu mën a doon lay yemale. Foo ko man di woo, day am luy tax muy wuy si. Bu wuy see day teg bët loola. Fu mu demee ba gis loo xam ne xamatu ko, ku ne xam na ne suñ xew yii ñu moomal suñ bopp, am na ci xew yoo xam ne boo ci demee da ngay dem ba yàgg da ngay am kersa. La lay tax a am kersa nag bokku ca, dañ ko caa boole. Fexeel ba dindi ko ci. Boo ko ci mënta dindi, buñ demee ba loola agsi, soppeekul ndànk dem sa yoon. Xisaab boobu ma waxoon nag, Yàlla dig nañu ko, dana nu ko def, waaye danoo war di ko def suñ bopp balaa bis ba agsi, di ko defal suñ bopp. Man de daaw dem naa barab sàngam, def naa fa lii, fekke naa fa lii, nekke woon naa fa nii. Loolu de yellu ci jullit, dootuma ko def. Man de daaw sama digganteeg diw doxale naa fa nii, danaa ko bàyyi. Loolu jaaduwul, jullit warul def loolu. Loolu commerçant bi war na koo def, chauffeur bi war na koo def, sëñ daara bi war na koo def, borom kër bi war na koo def. Ku nekk ci noonu ak loo mën a liggéey, war nga léeg-léeg nga tëju ci sa néegum anaman, seet saw doxiin, saw nekkiin, la ca jar defar nga defar ko. Gis nga ki mel noonu, gàmmoog màggal ak weneen xew-xew la yemale. Bu ñëwee dana ko dundal, fàttaliku ñu baax ñan cey tudd, waaye du ko tax a teggi yoon wi mu war a jaar. Loolay melokaanu jullit. Ki ragal Yàlla noonu lay def. Audu billahi min asheytaani rajim. Sunu borom nee na, xanaa jotut ci ñi gëm Yàlla ñu teewul sama màgg ci seen xol, di ma bàyyi xel, di ma sóoraale, di ma fàttaliku ak li nga xam ne wàcce naa ko ci baati dëgg. Alam yaani lilladina amanu an taxshaa xulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq. Xadiid laaya 16. Maanaam boo nee zikrullahi, mbokk yi, boo ko waxee dañuy jàpp ne rek, boo nee zikrullahi rek dañuy jàpp ne mooy takk sa ndigg, jàpp say nopp di sikkar. Waaye loolu zikrullahi la de, moom la de. Waaye baatub zikru mooy fàttaliku, fàttaliku. Zikrullahi dëgg-dëgg mooy fàttaliku Yàlla.
Yàlla dañoo war di ko fàttaliku. Boo nee fàttaliku nag, ñu ne xanaa ku koy fàtte. Waaye Yàlla mi nu bind posé ci ñun xel mi nu yor, mooy tax léeg-léeg xel mi day doxantu. Mbokk yi, julli sax bu nu waxantee dëgg, léeg-léeg da nga julli bu yàgg mu wóor la ne sa xel dem na ca marché ba ñëwaat. Loolu nee nañ bu yàggut du yàq julli te dañ la koy jéggal. Li ñuy bañ kay mooy mu yàgg. Kon nit moo mënta téye am xelam, loolu Yàlla ko ko nattoo. Waaye dañoo bëgg nga fexe ba loo man ci teewlu nga di ko def. Kon màggal màggal màgg sikkar, sikrullaahi du rek taxaw di sikkar yor sa kurus wala ngay tudd laa ilaaha illallaah, mooy teewlu màgg sunu borom. Te loolu ki koy def waru ko wutal bis, waru ko wutal waxtu, da ko war def ci mboolem ak dundam. Waaye koo xam ne da ngaa nekk ci àdduna si ngir sànk sa dund, ngir foyee sa bopp, mooy ki nga xam ne ay bàkkaar rekk lay fàggu. Yàlla na ci Yàlla musal. Ki nga xam ne faalewul derub jaamur, lu ko neex wax ci nit, buñ ko tuddee mu wax ci moom lu bon la mu xam lépp, te lu baax la du ci tudd dara. Mbokk yi, kooku baaxul. Ku baax day feeñal lu baax li mu xam ci nit, la ca des mu maandu ci, ndax bala mu caa bàkkaaru. Ki baax te farak boppam mooy ki nga xam ne kenn du ko jaral bàkkaaru. Kuñ tudd fi yow bu sikkoon ba mel ni sëñ Mbàkke remit, sa yoon bu mu jële, ndax boo toogee di ko tudd yaa ngay bàkkaaru ci moom de, te kenn waru la koo jaral. Kon làmmiñ wii dañ ko war a téye, sun yoxo yii dañ ko war a téye, sun tànk yi dañ ko war a téye, mbooleem sun cër yi fàggu jëf dañ ko war a téye. Cër bu ci nekk ñu jëfandikoo ko fa ko sun borom bëgg. Loolu moo nuy may ndam bu ëllëgee, te yaakaar naa ndam rekk la ko ne bëgg. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Salawaatullahi wa taslimaatu alayhi waxoon na ne ñi nga xam ne dañoo ñàkk ñaari yoon ci sama xeet, yoon te mooy wax nee na ñi ñàkk ñaari yoon ci sama xeet mooy ñi nga xam ne ña ngay julli, ña ngay woor, dem nañ Makka yoon, lu baax lu ñu woote nga gis leen fa. Nit koo tudd ñu julli ci moom wala ñu màggal ko, bëgg nañ lu baax, waaye nag dañ ciy boole di bàkkaaru, di toggooy xàq. Yonente bi nee na bu ëllëgee bu ñëwee fa suñ borom di peesee jëf yi, bala ñoo peese seen jëf dañuy seet àq yañ amee nit ñu génne ko ci, ñu génne ko ci. Noonu la ko nettalee. Julli ya nga amoon, koor ya, asaka ya, jëf yu baax ya, ca la ñuy jël fay ci àq yi nga ameeloon. Yonente bi nee na léeg-léeg nga gis koo xam ne dañuy faye ay tuyaaboom bam jeex takk, tuyaaboom jeex na te dese nay bor, ay bàkkaar dong la am. Ñam ameel bor te amul lu mu leen fayee, ñu jël ay bàkkaaram xëpp ko ko ba mox ko dugal ko sawar. Noonu la ko yonente bi nettalee ci hadisul iflaas. Sëñ Tuubaa andi na ko ci Jawharu Nafiis. Mbokk yi, loolu du ay léeb, du ay lupp. Li nu nit yi diine yi wax, li nu waxkat yi wax ci diine, nañ koy gëm te di ko doxe. Lii yépp yàgg nañ koo wax, waaye ba léegi pénc mi nam meloon daanaka la mel. Li ko waral nag mooy li ñuy ñaan, dañoo war a baril ñaan yi dégg ak topp. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñiy dégg ak topp, ñiy dégg ak topp. Allahumma amin. Mbokk yi, adduna, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwaan wa tamkin. Adduna, mbokk yi, mënees fa ñàkk ab royukaay, xudwa. Nit Yàlla yi bu ñu wax xudwa dafa am baat bu ñu cay teg, xudwa xasana la ñuy wax, royukaay bu baax, royukaay bu rafet. Royukaay mooy koo xam ne léppam dafa jag, boo ko toppee di ko seetlu di ko xool, doo dégg ci làmmiñam mu wax lu dul noona, te lépp lu mu wax boo ko déggee, boo ko jëfandikoo da nga ca jariñ. Maa ngi fi indi ñaari kàddu yoo xam ne ci ay royukaay yu mag la jóge, ay nit yi diine ñu am worma ci nit ñu baax ñi, ñu déggal seen borom. Ku njëkk ko mooy Cheikh Abdul Xaadir Ibnul Xadim, ilimaani ilimaan yi, ilimaani ilimaan yi. Loolu ko tuddewuma ko Ilimaan yi, ilimaan yi. Ak it as sunni, as sunni moom moo ne woon sunna moo di toolam. Sunna mooy li muy def ci jaamu Yàlla yi, da cay rey yonente ba, te loolu lañ nu sant. Loolu moo tax foo déggee ñu ne Alxuraan teg ci sunna. Beneen kàddu royukaay bi maa ngi ko jëlee ci koo xam ne mbokkam la lool, waaye la muy bokk ak moom lépp ci askan, doxin wala gën a bokk ak moom, muy sëñ Abdou Khoudous, moom maam Thierno Ibrahim, moom Maam Mor Anta Sali. Sëñ Abdou Khadir dafa mas a toog ci waa kër gi, ku fonkoon buy defar ataaya mu woote ñu ñëw, ku ko fonkoon la. Sëñ Malo may xam na ci dara. Benn bis da koo def benn waay boo xam ne dëkku ci kër ga, dafa siyaar si, ñëw fa siyaar ba noppi toog di déglu waxtaan wi. Waaye dafa wax ba yàgg, dafa dem ba yàgg mu dugal ca wax ja loo xam ne dafa yàq wax ja. Te defoon na ne ba mu koy wax kat lu neexoon sëñ bi la gën. Dane moom de bu amoon lu mën a demee màkk, da koy jox waa kër sëñ Tuubaa ñi te toog. Sëñ Abdou Khadir daal di gàttañ lu ca wax ja. Ba ndaje ma tasee ba kooko ñibbi, sëñ Abdou Khadir toog ba jamono, maanaam ci même jour bi, mu woo ña nga xam ne ñëpp nekkoon nañ foofu, dégg nañ wax ja, mu woo leen ñu teew, déglu leen baax lim leen wax. Mu ne leen: kooku boroom wax ju réy jooji day, xaw ma fa ko jinne sadde, xaw ma jinne ju ko sadd jumu, waaye loola mu wax di bu leen ko dégg ba di ko ci topp, ndax moom kat benn ci ponk lislaam yi la fi bëgg a jële, benn ci ponk lislaam yi la fi bëgg a jële. Moom kat da doon jaay daana ko, te nee na bu amoon xaalis bu mën a dem Makk, da ko jox doomi Sëñ Tuubaa yi te toog. Sëñ Abdou Khadre ne bu leen ko dégg ci loolu mu wax de ba di ko ci topp, ndax benn ci ponk lislaam la fi bëgg a jële. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Mu tekki nag njàngale mu am solo, mu ne leen: bala ngaa mën a am ak niw, bala ngaa mën a am niw, niw mooy li ñuy tonnee ci am soow. Mu ne bala ngaa mën a am niw, da ngaa am soow. Boo amul soow, doo mën a am mukk niw. Niw da ngay wut soow mu baax, teg ko barab tam bañ a yëngatu. Lu mu gën a deggee rek moo ci gën. Waaye bu amee 24 heures, boo ñëwee da ngay fekk mu lal ci kaw, nga tonni teg fee. Boo bàyyi waatee, boo ñëwaatee day lalawaat. Loolu ñu tonnee ci kaw mooy niw wi. Sëñ Abdou Khadir nee na kenn mënta am niw te amoo soow. Ndax dégg nañ wax ji? Niw wi mooy xaqiiqa, niw wi mooy tariixa, soow mi mooy sariya. Kenn mënta am soow, kenn mënta am niw te amoo soow ba noppi nangu koo muñal. Kon ñi bëgg a sukkandiku ci xaqiiqa di wane ak gëm, di wane ak dëggu, bay jalgati yoone sariya, Sëñ Abdou Khadre ne bu leen kenn déglu. Nee na loolu leen dal, maanaam dafa am lu leen sadd. Kooku fi ñëwoon de waxam juree ju borom wax juree jooji, xaw ma li ko sadd, fu mu ko sadde, waaye bu leen ko déglu, ndax benn ci ponk sariya yi la bëgg, benn ci ponk lislaam yi la fi bëgg a jële. Mbokk yi, ñun maanaam wax yooyu moo nuy jëriñ fi mu ne nii, ndax ñi ëpp ci ñun dañoo dem ba màmm bu yàgg. Wax yooyu moo nuy indiwaat, wax yooyu moo nuy indiwaat, waxi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne day tax nga xam ne bu ëllëgee da nga fi jóge, ab diir nga fiy def, te loo fi def Yàlla dana ko xayma bu ëllëgee. Yooyu wax mooy formé murit dëgg. Ah, gannaaw murit mooy ki bëgg lu dul Yàlla. Ah, murit, mbokk yi, mooy ki bëgg lu dul Yàlla. Bëgg Yàlla ba noppi nag doo toppatoo Yàlla bëgg di ci ne. Kon sa bëgg dëgguwut ci yow. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Sëñ Abdou Xuddus dafa mas a am menn mag moo xam ne ci kër ga la ne. Mu ñëw di nettali, nee na ñun de dañoo toog fee di ko nettali sëñ bi, ne ko: ah, jamono ji daal moo doy waar rek. Fee daal dañ faa toog ca jàkka ji, bi ñu jullee ba noppi di waxtaan, benn soxna ñëw fa bu jóge màkk, waaye moom de da doon joxe loxo, da doon joxe loxo de. Sëñ Abdou Xuddus ko: mbaa joxoo ko loxo? Mu ne ko: ah Mbàkke, rus rek, jox naa ko de, waaye rus rek. Mu ne ko: ah, kersa de, kersa de bu dee benn, Yàlla nga ko war a dencal. Kersa bu dee benn, Yàlla nga ko war a dencal. Bala ngaa rus keneen, rusal Yàlla. Sénégal nag dafa bari ay yu fi ne yu ñu war a waxaat.
Man dégg naa ñu ne ku jóge màkk fekk muy am 40 guddi, fu mu nekk bu jul jot moom la ñu war a jiital. Déggu leen, boo demoon ci téere yi ci suruutul imaama, kenn du ca gis ku la mujj màkk moo la war a jiite. Mbokk yi, ku dem màkk ba ñëw te maanaam mokkaloo ci Alxuraan lu doy, xamoo charte yi li defar julli bu yàqoo, moto imaam. Ndakaaru géene boo fa nekk, kuy doog a jóge màkk ku ne feek mi ngi kaalaw mooy jiite. Nee nañ bu amee 40 guddi nag day jël kaala gi denc ko. La mbokk yi, loolu caaxaan la, caaxaan dong la, te we nañ ko ci suñ bopp yi te kenn mënu ko cee jële. Boo ciy wax sax dañ lay def yow ngay ko mot, ngay koo xam ne jëroo déglu. Mbokk yi, Yàlla na nu Yàlla fayal nit yi dëgg yooyu, Cheikh Abdoul Khadir ak ñi mel ni moom ci aw doxin. Yàlla na nu leen Yàlla fayal, Yàlla na fi seen jeexit sax. Cheikh Abdoul Khoudous, waxtaanam yooyu mu doon def, kenn mësu caa dégg luy wàcc diine sa luy wàcc sariya, lu koy yéege rek. Loolu du ci ànd ak kenn. Cheikh Abdoul Khadir fu masaana tooge kenn jalgate wala ma def lu noona, ca saasa lay àddu, ca saasa lay àddu. Mbokk yi, Yàlla nu Yàlla boole dimbale. Hada wa sallu wa sallimu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabi al ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudahu ila yawmi ddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.